Ñu ngi ak honorable Tafsir Thioye. Ñu ngi ak honorable bu ñu ko jëlee. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay.
Honorable, ñu ngi ci journée clôture bi tey. Daanaka c'est 4 jours d'intense discussion. Am na ay points de convergence yu am tey jii nii. Yow, noo dundee dialogue bi, journée yi?
Alors man, li ma dundee dialogue bi mooy d'abord dama am fierté boo xamante ni mooy bokk Sénégal, waaw, nekk sénégalais, parce que gis naa ni réew la boo xamante ni nit ñi dinañ wax, te réew bu nit ñi di wax ci seen biir, même bu ñu bokkul gis-gis wala bu ñu bokkul fu ñu jëm wala bu ñu bokkul parti, ñu ngi toog di wax. Jàpp naa ni c'est important. Et bii nii, li ma ci gën a neex mooy c'est la première fois dans l'histoire de notre pays que ñu am benn dialogue boo nga xamante ni ñu ngi ko tuddee dialogue national, mais sur la chose politique et sur le système politique. C'est vrai que ni ma ko gisee woon ci démarrage bi ak ni ma ko comprendre woon ba bind ko ci terme de référence yi demeewul noonu, parce que système politique moo gën a large lii ñu discuter. Jàpp naa ni waxtaanee nañu ko, te loolu mooy lépp solo. Donc dama ci am mbégte, am ci fierté, di wax rek ni damay sant Yàlla bi ma bokkee Sénégal, parce que réew la bu nga xamante ni réew waxtaan la, te loolu dafa am solo. Maintenant waxtaan bi jur na li mu jur. Am na ay points de d'accord, am na ay points de désaccord, mais loolu mënul woon ñàkk, parce que li ñuy waxtaane moo laaj loolu. Système partisan muy politique dafa complexe, processus électoral dafa complexe, organisation électorale ak gestion contentieux électoral dafa complexe. Ñëpp mënuñu ci am benn xalaat, mais li ëpp solo mooy toog nañ waxtaane ko, ay idée génn na, baax na, baaxul, au moins tënk nañ ci loo xamante ni jàpp nañ ni mën na arranger Sénégal. Am na ci loo xamante ni peut-être mën naa ci bañ a d'accord man Tafsir, mais comme ñëpp tënk nañ ko, majorité bi d'accord na ci, man dama ciy nangu pour que. Mais lim ci jublu rek mooy renforcer notre système démocratique, renforcer notre système politique, pour que Sénégal gën di wane boppam ci àdduna, pour ñu wax réew mi réewu état de droit la, réew moo xamante ne mën nañ ko joxoñ pour tout. Te wane nañ ko tey ci dialogue bi, parce que c'est la première fois, comme je l'ai dit tout à l'heure, dans l'histoire de notre pays, le dialogue national porte sur la chose politique. Tey ñëpp ci bokk, du parti politique yi kese, ñëpp lañ boole pour ñu toog waxtaan ci suñu système politique. Lañ ci jule au moins tey ji citoyen bi du wax ni man bokkuma woon, parce que société civile mu ngi fi, religieux yi ñu ngi fi, chef coutumier yi ñu ngi fi, ñëpp a ngi ci biir. Donc waxtaanee nañ suñu système politique, am na luñ ci jël tënk ko ni dañ koy appliquer. Mais da ngay jàpp ni rek peut-être li ci des mën nañ continuer discussion yi, mais au moins da ngay am fierté.
Gis nañ ne 94 % de ngeen am ci accord yi. Est-ce que mën nañ xam yan point ngeen jàpp ak yan point yi?
Waaw, xam nga ñun point boobu, processus électoral, moi je suis observateur de l'opposition au niveau de cette commission. Li ñu waxtaanee te li ëpp solo mooy d'abord la dématérialisation du processus électoral qui est progressive, parce que nous sommes dans un monde numérique. On a raté la révolution industrielle, il faut pas que la révolution numérique ñu raté ko. Moo tax Sénégal lépp lu ñu mën def pour mën a bokk ci révolution, parce que c'est irréversible, lu ñu ci mën def pour renforcer ko rek dafay baax. Donc dématérialiser suñu processus électoral, jàpp naa ni loolu c'était un élément extrêmement important. Beneen bi ci topp mooy dugal nañ bulletin unique. Man d'accord ma, mais majorité bi appliqué na ko, appliqué na ko. Da ngay jàpp ne aussi c'est pour consolider, parce que aussi li nga xam ne daf laa may li mu la may fii ba fii nga am trois alternances ci façon bi nga ko amee ci démocratie ci 25 ans, jàpp naa ni loolu waroo ko yàq. Maintenant nag dugal nañ ko ci, jàpp naa ni aussi lenn loo xamante ni lu bees la. Beneen bi ci topp mooy la permanence de l'inscription sur le fichier électoral. Loolu aussi c'est une révolution, parce que da nga daan gis ñu bindal la carte d'identité ni non inscrit sur les listes électorales, parce que peut-être période de révision yi doo mën dem, mais bii c'est en permanence, donc tu peux aller tout le temps t'inscrire sur les listes électorales, surtout bu fekkee am nga 18 ans, war a mën a bokk ci ñuy voter. Donc jàpp naa ne yooyu ay avancées la yoo xamante ni am na fi, nañ ko rafetlu. Waaw, lépp loo xamante ni mu ngi fi génn na ci biir li ñu doon waxtaanee, nañ ko rafetlu pour mën a avancer. Avancement boobu nag mooy dimbali Sénégal ëllëg, et jàpp naa ni ñëpp dañ ci war a jàpp.
Benn inquiétude boo xamante ne soulevé woon nañ ko si biir commission bi, moom mooy détenu yi nga xamante ni am na ñu ne bëgg nañ ñu tàmbalee voter.
Waaw, loolu aussi c'est une nouveauté. Waaw, parce que droit droit la rek, ak yelleef moom boo ko amee da nga ko war a exercer foo mën di nekk, parce que détenus yi bu ñu leen condamné gul définitivement, perdu ñu seen droit civique, am nañ droit voter. Léegi permettre leen ñu exprimer seen vote, loolu jàpp naa ne aussi droit la boo nga xam ne c'est un droit fondamental. Jéem ko respecter aussi dafa bokk ci respecter ak yelleefu doomu aadama. Te Sénégal comme dañu bëgg a nekk réew boo xam dafay respecter ak yelleefu doomu aadama, nañ leen permettre ñu voter. Beneen bi aussi mooy ñi nga xamante ay magistrats lañu, ay forces de défense et de sécurité la, ay ñu permettre leen ñu exprimer seen ay vote jour élection législative wala élection locale. Jàpp naa ne aussi seen droit la, dañ leen ko war a permettre. Te loolu suñu commission discuter na ko, am nañ ci accord. Maintenant question de faisabilité bi, Que ça soit sur le bulletin physique, bulletin unique, que ça soit sur le vote des détenus, que ça soit sur le vote des magistrats et autres. Loolu dañuy étudier faisabilité bi pour xool ak vote électronique bi. Yooyu yëpp aussi dañuy ndax ni il faut ñu étudier ko pour xool nan lañ ko mën defee ba du am benn njeexital bu ñaaw ci sunu processus électoral. Voilà.
Voilà, si.
C'est moi. C'est moi.
Honorable.
Alors, maa ngi ziar bu baax. Maa ngi ziar bu baax. Ça va bien, ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ndeysaan. Il y a pas de souci, bien sûr.
Tey ñu ngi ci cappaandaw bi, daanaka clôture nañ dialogue national bi après 4 jours de discussion intense. Tey jii lan moo nekkoon climat wu noo ko dundee dialogue bi ak débat yi, échange yi?
Waaw, xanaa wane ne rek nii rek la réew war a taxawee. Mooy bu waxtaan amee, réeroo du am. Li ñuy waxtaanee nag, boo ko seetloo dialogue bi, ñun bokkoon nañ ci keroog bi ñu joxee kàddu yi fii, ñu wax ñu ne ah, liñ gis des na, mooy way politique yi képp lañ fi jox ay kàddu, te jàpp nañ ne way politique yooyu nag li ñuy décider ñoom ëllëg day wàcc ci kaw askan wi. Sénégal ku ko tudd, tudd baykat, tudd sàmmkat, su mu nappkat, te boo wote jotee kenn ëpp ñu ci lu ñuy wote. Nu toog fële nag, nu ber nu fee rek wuy saaye yéen waa kaw ga ngeen daanaka la nu tuddee yëf yi, ñu dogal ko ay politiciens, nun d'accorduñ ci woon. Waaye loo tax nag loola soppi nañ ko ba ci biir commission yi, ñu ni bu néewee gis nañu ne waxtaan bi daal wax dëgg Yàlla tegewaat na ci yoon. Kenn ku ne nu déglu ci sa xalaat, ndax dafa politicien bu ñëwee mën na wax ci wàllu démocratie, démocratie politique, mais démocratie économique dafa am, démocratie sociale dafa am. Ki nga xam ne moo bokk nag ca ñooñe, bu ne léegi dañuy pencoo, ñun wax nañ ne pencoo ñene ca penc ma day koy def, waaye ñun taluñ ay penc. Ñun ña ngi ca winde ya, ña nga ca tefes ya, ña nga ca tool ya. Heure bi nit ñuy xëy di toog si ci penc yi, ñun ci la ñu xëy jublu ci àll booba. Li nga xam ne moom la ñu bëgg nag, jàpp ne mooy maye jàmm réew mi, kenn ku ne lay sa soxla nga di fekkee wax ko dañ ko waxee. Te loolu lañ gis ne ci biir dialogue bi, gis nañu wax dëgg Yàlla ku nekk ñëw nga ci force bi, déglu nañ la, joxe nañ ci ay xalaat. La ca des rek mooy buñ ko tënkee nag, kenn ku nekk nga xam ne du la ma waxoon rek war a wéy, waaye li askan wi wala mbooloo mi yëpp wax nañ ko defal, ñu xam ne Sénégal daal dañ ko bokk te mënuñ ko séddoo. Kon daal ci wàllu force vive yi, jàpp nañ ne force paysanne bi fi représenté woon organisation paysanne yi yëpp, gis nañu ne daal participer na, te noonu rek lañ ko doon gisee. Kon am nañu satisfaction ci li ci ne. La ca des nag ñu topp ko, ndax waxtaan wi du yem tey. Leen luñ ci war a yokkaat ñu yokk ko ci, luñ ci war a beesale ñu beesalaat ko ci, pour que Sénégal nekk ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Mooy kon force paysanne am nañ satisfaction ci ay kàddoom. Ñu dem ak ambassadeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh bi.
Cheikh, daanaka ñu ngi ci terme bi, tëj nañ dialogue bi. C'était 4 jours presque de discussion intense certainement. Climat bi, yow noo dundee li nga xamante ne travaux yi ci biir commission yi?
Waaw, ni ma ko dundee d'abord, boo gisee sama présence fii, nga xam ne dayo woote bi àgg na fu kawe. Président de la République moo woo Sénégalais yi, mu ni ñëw leen ñu dialoguer. Dialogue nag mooy yor naa réew mi ci lu toll at ak 2 weer, dara commencé gul, te xam naa ni mënuma ko def mel na man. Sénégalais yëpp ñoo war a ànd bokk ndey ak baay, lëlu waxtaan lépp luy jafe-jafe réew mi, ñu tënk ko, def ko ci kayit, indil ma ko, ma doxal ko. Moom moo ko wax, mu ne sax ñeneen ñi bu leen bàyyee dialogue bi politiciens yi. Moo tax ci biir dialogue bi ay composants yu baree fi nekk. Am na ñoom ñiy jiite muy la majorité, ak ñun opposants yi nga xam ne nangu woon nañoo dem ci dialogue bi, muy groupe d'opposition bi assisté ak la société civile. Ci biir société civile bi ci ngay gis baykat yi, sàmmkat yi, nappkat yi ak sëfoor yi. Maanaam Sénégal ci boppam, askanu Sénégal ñoo dajaloo ci 5 fan lëlu. Ñu ne dañuy waxtaane lépp loo xam ne jàpp nañu ni moo tënk réew mi pour mu jëm ci naataange. Kaddu gu bari jub na fi, jànge naa fi lu bari, waaye jàpp naa ne lu bari bàyyi nañ ko. Man jàpp naa ni dialogue bi dafa waroon a nekk occasion bu Sénégal musul am, fexe ba ñu toog ci tuuru taabal ji nga xam ne dañ ko ci teg, càmbar ko, ñu ne képp ko xam ni yaa ngi ci lenn loo xam ni yaa ngi koy dundee, wala nga gëm ko, wala nga ne ca te mu am lu muy indi jeexintal ci liberté wu askan bi pour réew mi mën a jëm ci kanam, na nga ko tinki ci façon bu mu gën a sedde, bu mu gën a àndeek ak yar ak i teggin.